Voilà, mais monsieur le maire, est-ce que dañu xam par rapport ak li nga xam ne moom mooy dund bi nga xam ne état bi préparé na ko pour yenn ci ménage yi nga xam ni néew nañ doole, est-ce que mën nañu xam ndax yéen boobu ba léegi am ngeen ci information pour ñëw na wala ñëwul?
Waaw, maa ngi lay gërëm ci laaj boobu. Xam naa askan bi, surtout ñi sant Samb ak Mbaye, xam naa yàkkamte nañ ceeb bi trop. Ak ñi sant Mbeng. Waaye non, si seen tur Yàlla ñuy dundee. Donc effectivement, état Sénégal bi mbas mi amee, génne na 69 milliards donc pour jagleel ko maanaam askan bi nekk ci tolof tolof. Ci loolu, je pense que fii Mont-Rolland amoon nañu dans le registre national unique. Xam nga état amoon na programme bourse sociale, bourse familiale yooyu, bourse sociale yooyu dañ ko doon yóbbu ci dëkk yi, dëkk yi tànn ñooñu. Amoon na comité dans les dëkk, maanaam ñooñu ñu tànn, ñooñu ñoo nekk ci registre national unique. Registre national unique bi, Mont-Rolland am na ci 462 familles ménages, maanaam 462. Après loolu encore, état bi ñëwaat mu ni dañu war a dolliwaat loolu, parce que ci registre national unique bi, maanaam Sénégal yëpp nekk na 550 000, maanaam 100 000 ak fukki, 100 000 effectivement ak fukk. 100 000 ak fukki yooyu, Mont-Rolland am ci 462 ménages. 462 ménages yooyu, ñu yokkaat ci encore 518, 518, maanaam muy boo boolee ñaar yi mu nekk 980, maanaam 980. Donc ci Mont-Rolland, état war na jox 980 ménage, ku ci nekk nekk war a am ñaari saaku ceeb, maanaam 100 kilos, ku ci nekk war a am 10 litre diwlin, war a am 10 kilo suukar, war a am tamit 10 kilo muy macaroni wala en tout cas pâte, war a am aussi benn keesu saabu. Kees saabu boobu nekk na, am na ci biir 10 morceau saabu ak juróom-ñett, wala 18 morceau savon yooyu. Maanaam dañuy jox état bi kit boobu la ñuy jox, maanaam état bi moom lay joxe. Boo ñëwee léegi ci Mont-Rolland, bu ñu defee recensement bi ak comité village yi, am nañu presque 2000 ménage. Donc c'est que boo ci génnee 2000, boo ci génnee 980, mu des à peu près 1020 ménages yoo xam ni du ñu am.
Est-ce que 1020?
Voilà, 1020 yooyu nekk, voilà, ñun ñu décider au niveau de la commune dañuy jox ñëpp. Voilà, jox ñëpp nekk, xam naa du ñu joxe peut-être lii état bi joxe, mais 1020 yooyu des dinañ jox ku ci nekk. Commune bi léegi mooy génnee loolu. Je pense que loolu c'est en cours. Génne nañ, génne lu mat 22, 23 millions, maanaam 22 millions ak ñaar wala ñett. Donc suñ dañuy génnee pour mën a jox ñooñu, ku ci nekk dina am maanaam yeneen famille yi xam ne bokkuñ ci état bi. Ku ne dañ ko jëndal benn saako ceeb 50 kilos, jëndal ko litre, jëndal ko 5 litre huile, maanaam diwlin, jëndal ko 5 kilos suukar, mais aussi jox leen ay saabu ak ay produits yoo xam ne daal pour raxasu yu mel noonu, pour que Covid bi ñu xeex ko. Vraiment dañoo bëgg a commune Mont-Rolland ñëpp am. Xëy na ñëpp mënuñu tollale, parce que commune askan bi ci boppam, maanaam mooy commune village ñoo tànn ñooñu, ñu ne ñii ñoo gën a néew doole. Kon ñii gën a néew doole mënuñu tollale ak ñi nga xam ni vraiment population bi jàpp ne ni néew ñu doole. Vraiment loolu la ñu, en tout cas loolu la ñuy defagum. Je pense que déjà ceeb bi moom, am naa yaakaar ni ceeb bi, ceebu état bi def nañu lundi bii passé, pas bii semaine bi, mais bee passé, état bi def na, lancé na distribution ceeb bi région de Thiès. Ñu ngi ko doon defee commune Pout. Ministre Mansour Faye moo fa ñëw lancé ko. Kon ñu am yaakaar ni nu mu gën a gaawee balaa le 10 juin, am nañ yaakaar, parce que man fu mu nekk nii man mënuma la ci wax lu leer, mais dégguma kenn woowu ma wax ma ni ceeb bi dañ ko joxe tel bés. Amagul Mont-Rolland, maanaam xamaguñu ban jour lañ koy joxe, mais quand même am nañu yaakaar ni nu mu gën a gaawee, comme lancé dañ ko région de Thiès, nu mu gën a gaawee dinañ jot ci loolu. Am nañu yaakaar ni bu ñëwee fii tamit du fi taxaw. Bu ñëwee rek dañ koy jox maanaam.
Ku wax ko ceeb ko wax séddale, est-ce que préparé ngeen ñi nga xam ne ñoom ñooy saytu li nga xam mooy waaru joxe bi, pour commission boo xam ne moom moo géré loolu? Parce que itam jamono dafa xaw a tër di wax ji fii, léeg-léeg ñu ne maire yi, léeg-léeg ñu ne lii.
Waaw, daa mel ni maire yi defe naa amuñu tellement dogal ci ceeb bi daal, ceeb bi état joxe, ñun vraiment amuñu ci dogal. Mais dama jàpp ni déjà am nañu liste yi. Liste yi moom xam nañu par exemple Ndiaye Bopp ñaata nit ñoo fa nekk, xam nañu Fulum ñaata nit ñoo fa nekk. Boo ñëwee da ngay calculer rek nga yóbbu loolu foofu. Dama am yaakaar dañ koy teg ci loxo comité villageois yi, Xëy na peut-être dina gendarmerie dina taxaw, ñu séddale ko, ku ci nekk signé, parce que defe naa dañuy joxe ay bon. Loolu laa foog. Bon yooyu nag ngay ñëw pour retirer ceeb bi. Je pense que defe naa du am jafe-jafe daal, parce que état bi nu mu ko organisé, je pense que da ciy impliqué armée bi, police, yooyu dañuy fekkee donc joxe bi. Je pense que du am jafe-jafe, d'autant plus que en tout cas fii Mont-Rolland ñun amaguñu jafe-jafe, parce que comité villageois yi def nañu liggéey bu mucc ayib. Bien vrai sax amoon na tuuti coow, mais bu ñu nee dañuy jox ñëpp, je pense que coow bi jeex na.
Voilà, mais si xanaa ñuy sant Cissé ak kii, ñoom doo leen wax, du ñu wax dara.
Non daa bon, je pense que ñëpp ay am ceeb. Je pense que loolu, mais nit ñi nañ jàpp ni rek ceeb bi c'est juste un moyen pour xeex coronavirus bi, pour que nit ñi wàññi seen soxla yu bari yi. Léeg-léeg soxla am na soxla yoo xam ne nit mën na toog këram, voilà, te rek ko téléphone, yooyu yëpp war na mën nekk. En tout cas ñu góorgóorlu daal, li woote bi yëpp, ñu góorgóorlu mbas bi bañ a dugg Mont-Rolland. Je pense que loolu mooy wax bi daal.